Interpelle la conscience démocratique, suñu démocratie qui est toujours en recul, on dirait.
Waaw, jërëjëf Seyda Yacine, ñu lay nuyu di nuyuwaat suñu mbokku Sénégalais yëpp, ñi nekk ci biir réew bi ak ci ñi ci diaspora bi. Comme ni ñu koy faral di ñaanee bis bu nekk, parce que li ñuy def yëpp loolu lañ ci jublu, mooy jàmm ji nekk ci réew mi, Yàlla na fi sax dàq, parce que c'est ça, c'est ça Di nuyu sëñ Fofana.
jàmm rek a fi xaj sax nag.
Maa ngi lay
monsieur le rédacteur en chef Pierre Simon Faye.
Jaajëf.
Parce que waaw, di nuyu ñëpp daal, fàttewuma kii sama xarit yi nekk ci kii bi, nu mu tuddati? Jàmbaaru xare, non, jàmbaaru xare yi ne ci xarale gi.
Ndeysaan, waaw, ay jàmbaar lañ.
Waaw Yacine, bon, xam nga, c'est-à-dire que on aurait aimé tey bu ñu toogee ci ëtt bi di wax lu gën a soxal Sénégalais yi. Comme jamono dafa métti, loo xam ne dafa jëm ci dund bu cher bi, naka la ñuy def ba ndaw yi am xëy, bañ a jël gaal yi di génn réew mi, ñu am yaakaar fii, parce que Yàlla daf ñoo may, surtout ñun Afrique. Boo xoolee tey, puissance yëpp fii la ñuy jubal Afrique, parce que li ñu soxla si ay matières premières ak lépp fii la nekk.
Fii la am.
Waaw, am nañ naaj bu doy, am nañ taw bu doy, macha Allah. Mais xam nga tamit, dañuy wax dëgg rek, dafa am benn gàllankoor bu Afrique am, mooy ci côté démocratie. Waaye nag du tee ñu jàpp ne ñun suñu démocratie bii kat dafa am ay tànku kanam. Te boo xoolee ëtt bi, ëpp na at dañuy toog fi toujours di ko répété, dañuy naan sax kii dafa bëgg ay histoire, di nettali ay histoire. Du loolu rek, dañuy wax évolution wu démocratie sénégalaise rek, pour ñu xam ne démocratie bi, ñun ñii dañoo am chance fekkee ko, mais ñu ñu gën a jàmbaar fuuf, ëpp ñu xam-xam fuuf, gën ñu bëgg réew mi fuuf, dañoo xeex ba teg ko fii nii ak fu ñu mënti bokk nag, ah, parce que dañ ko rafetal. Nga jàpp ne Sénégal, boo gisee rare pays africains yoo xam ne nii mosul am loo xam ne bëgguma ko tudd, mais am nañ trois alternances démocratiques en 24 ans. Te wax ji yëpp yëpp yëpp, ñi yore nguur gi tey, démocratie boobu moom tax ñu falu tey. Parce que en 10 ans rek nga créé parti, accéder au pouvoir. Macky Sall donte mi ngi woon PDS, mais en 3 ans mu accéder au pouvoir. Loolu c'est la marque d'une grande démocratie. Suñu maam Ablaye Wade ak ñoom Abdou Diouf ak ñoom ñëpp ak seen xeexoo yi dañ ci liggéey. Léegi presse bii nga gis tamit nag, kenn demul mu des. Te ñun tam dañoo am chance rek toog fii, mais ñu ñu gënoon jàmbaar foofu, ñoom ñoo ko xeex. Pierre Simon mii moomu ci gën a nekk témoin, parce que moomu ci jiitu foofu, fekkee ko, fréquenté leen, xam ci histoire yu bëree bëri. Donc dinañ fexe ba heure bu ñu toogee fii di rafetal suñu kàddu, ñu jiital réew mi, jox nañ leen cër, parce que Yàlla moo leen fi teg ak Sénégalais yi. Ñun lu ñu muti doon, Sénégal moo ñu ëpp doole fuuf. Donc dofuñu ba defe ne am nañ maxaama bu ëpp Sénégal. Fii ñu toog nii, ñu ñu ëpp xam-xam, ñu ñuy déglu, suñuy bàyyi ñu ñuy déglu ak ñëpp. Donc nañ ko rafetal rek. Mais tamit xam nga, waxtaan wax dëgg daf ci bokk tamit. Ñun lii ñuy def nii suñuy cër la. Xam nga loo ñu mën a jàppee, nga ne nit ki yow lii nga wax nii du dëgg, wala yow da nga violé yoon. Mais tant que li ñuy def yoon moo ñu ko may rek, dañoo war a bàyyi ñu def ko. Bu ñu waxantee dëgg rek, man dama am maanu boo xam ne du ma lijjanti sax diw fii la far ak fee la far. L'essentiel, xibaar bi may jox na wér te wóor rek. Te monsieur le premier ministre nag, Ousmane Sonko, wàññi kii bi nu mu tuddati, xam nga, xam nañ ne am nga doole. Te boo jekkoo baaleel, yow tamit wàññi wala dara, xam nga yaa jekko, mais baaleel bu bàyyi. Mais xam nga, menace, xuuxal, tiital, parce que li ñu xam nga, boo fekkante ne Olof Njaay nee na ku la yónnee kurfañ ci gémmiñ daf la yéene jàll. Ku la yéenee kurfañ ci bët daf la yéene gumba. Xam nga, boo ñëwee rek nga jël convention yi presse bi yëpp nga dagg ko. Fi mu ne nii ñoom ñoo ko gën a yëg. Li ngeen di liggéey yëpp kenn gisu ko. Daaw maa la koy fàttali, heure bi dafa am benn directeur général bu am benn événement bu mag. Ñu toog fii, xam nga, tudd ko ci matinal bi, cof ko rek. Moom pour moom dañ koy yàqal, ndeysaan. Xam nga mooy tubaab yi ñuul yooyu jógee tugal ñëw. Mais Thierno, moi je rentre de l'étranger pour servir mon pays. Mais des compatriotes terrorisent mon œuvre. Mais ko ah, mais lu xew? Yéen ngeen ne yéen du ngeen wax ak presse bi. Ngeen jël seen marché communication jox ko ñeneen. Parce que da ngeen bëgg presse bi wala kaana. Mais télé yii nii la nit ñi di seetaan, malheureusement. Heureusement pour nous. Dégg nga, yow nga jaar feneen. Vous faites partie d'un gouvernement, d'un système qui a pour logique de combattre la presse, de l'asphyxier. Donc tey ñoom ñoo ko gën a yëg, voilà. Parce que presse ak pouvoir, c'est vrai que dañuy am yenn saa ay relations antagonistes, mais am na foo xam ne dañoo war a ànd. Ngeen jël la def promotion ñoo xam ne nii tey, xoolal rek loo xam ne ay nit day toog ci plateau, lu nekk lu ko neex wax général de l'armée, lu ko neex wax kilifa, lu ko neex wax moroom baayam, ñu tàcc kooku. Dafa mel ni kooku dañ koy defal promotion. Ki nga xamante ni moom deful lu dul joxe xibaar rek, nga ne ko lu tax yow nga joxe xibaar bi. Loolu mooy jur yi daal. Xam nga, bu ñu waxantee dëgg, ci Afrique bi ñu nekk nii, Y a des remous dans l'arrière-plan historico-géopolitique. Boo demee Mali tey, coow yi fa am ak yëpp di avancer, yooyu ay enjeux yu mag la, mais duñ ci wax sax actuellement nii. Yàlla def xel yi fa nekk mu fay. Mais loolu tey dafa war a gën a tax ñu liggéey jàmm ci réew mi. Te jàmm ji nag, comme ni ma la ko waxee, presse bi daf ci nekk benn vecteur.
Absolument.
Parce que nit ñi bu ñu wóoroo justice, magistrat bi wóolu presse bi rek, wóolu société civile, après jàmm dafa naan ñooy. Moo tax daal vraiment nous exhortons à la paix, nous exhortons à des efforts qui puissent aider à maintenir ce pays dans le giron de la paix et de la stabilité. Bu ko defee daal jàmm na ñooy quoi véritablement.
Mais Mamadou Fofana, ce qui se passe actuellement day mel ni day ubbi benn front. Parce que CDEPS, l'appel, la CAP, Pierre Simon, bu dee damaa juum nga wax ma.
Noonu la.
Ah, ak Convention des jeunes reporters, ñoom ils sont dañoo mer ba fut, comme on peut le dire. Te fi mu nekk nii dañoo woote, daa mel ni ndaje de.
Tey waa rassemblement Kanamu 7TV, te dañoo ne chaîne de télévision yëpp dañ koy reprendre en direct.
Rassemblement tey jii.
C'est dommage vraiment, loolu jàpp naa ne waruñu ci woon mën a yegg, d'autant plus que ñi fi nekk tey jii nii xam nañ ne presse bii nii contribuer na bu baax a baax a baax a baax ci li leen indi.
À juste raison. Ah oui.
Li leen fal, presse bii nii, Sen TV, Ousmane Sonko ñëw na fii génn, ñu coupé suñu signal.
Ñëwaat fi.
Ñëwaat fi, teewut jooyuñu ko, dañoo toog continuer di xeex, continuer di def suñu liggéey. Kon donc jàpp naa ne ku loolu dal mu ànd ak yow. Pourquoi? Parce que jàpp na ne dala war a jox parole nga mën a wax leneen lu ko ci fekk lu ne mu endossé ko. Kon jàpp naa ne ak lu mënti am ëllëg, Yàlla def la nga dem ba jiite, war nga ko mën a muñ. Parce que tamit Sénégal ñun ñoo ko bokk, ñun kenn gënuñoo bëgg Sénégal. La preuve, munoon am nañ possibilité pour dem tukki, pour am defi leneen ak leneen ak leneen, mais defuñu ko. Dañoo toog ci Sénégal gii di ko ñàkkanteeg nit ñi. Bu ñu xëyee ndekki, des fois ñu añ bi dëgër, des fois reer bi ñu gérer ko, et puis la vie continue. Parce que Sénégal moo ñu ko jaral. Ñu choisir et opter benn métier mu di lan? Di yeggee nit ñi ay xibaar. Donc toog bi ñu toog fii, on le fait avec beaucoup de responsabilité, di ci wax ci li nga xamante ne nii loolu nañ jàpp ne moom mooy suñu xalaat et loolu nañ jàpp ne moom mooy yoon. Et nguur de, boo demee ba ñëpp war a ànd ak yow, benn moment de war nga mën a tidd ne la ngay dégg rek la la neex kese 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 képp la. Non, su boobaa war nga mën a tiit, parce que tamit presse boo ko jëlul ni vitrine boo xamante ne nii da lay permettre nga mën a projeté wu ci yenn yoo xamante ne nii peut-être say conseil duñ la ko jox, sa entourage duñ la ko jox, le fait que ñu élire la, loo priorité yi ak préoccupation yi doo mën a xam de part et d'autre par rapport ak yenn spécificité problème yi pour nga mën a agir. Mais presse bi donc prolongement boobu lay def, et yow boo muusee da lay permettre pour nga mën a xam difficulté yooyu et ça te permet de pouvoir les régler à temps. Loolu mooy li nga xam ne moom moo ci am solo. Nekkuñu fii pour di xeex kenn wala di kii. Ñun, le Sénégal transcende nos personnes. Ñun tuuti nañ ci par rapport ak li nga xam te ne nii tey moom la Sénégal yelloo, foofu la Sénégal war a toll. Liñ ciy wax defar la, liñ ciy def ay critiques bien sûr. Loolu nit ki bu la nit ñëpp, loolu laa wax, bu la ñëpp di tàccu, ñëpp ne la waaw gongo, yaa fi gën de, yaa fi kii, gisoo ne kat man mii de kenn mënu ci toog wax ak man ne ma lii de nga def du yoon wala lii nga def du dëgg. Mais loolu dalay permettre justement ci àdduna nit sax buñ lay wax tout le temps yaa baax, yaa lii, yow de moom lii, su boobaa war nga mën a tiit ne War nga xam ne man Nde way loolu moom mooy problème bi.
Ah, xoolaatal sa bopp. Y a un souci.
Donc maintenant nag jiite état moo jafe. Jiite état dafa metti. Léegi nag problème bi moom mooy li ci mënti am lépp, loo mën waxal, loo mënul nga ne lii mënuma ko. Parce que tamit gis nga langage de vérité boobu noonu dalay noppal ci lu baree baree bare. Après on dira kat de ah moom lii de waxoon na ko, lii mën na ko, lii mën na ko def, lii mënu ko def. Boo gisee li ci ëpp ñuy rappeler leen way yaa ñu waxoon lii, yaa ñu waxoon lii, yaa ñu waxoon lii, parce que effectivement ay dige la yoo xam ne da nga ko wax askan wi ba askan wi kii ko, journaliste yeeg ñëpp jàpp loolu.
Interroger la si, soxaluñ la suukar, soxaluñ la dara, nga wax ko. Mais maintenant boo demee ba war ko concrétiser, ñu rappeler la ko, nga ne ah, kii de daf ñoo contre, ça pose problème aussi.
Mais Barth, démb lu ni mel la wax, lu ni mel nee na vraiment quand le gouvernement s'en prend à la presse, c'est parce qu'il y a anguille sous roche, pour dire.
Oui, parce que peut-être c'est des piqûres de rappel qui posent problème. C'est parce que peut-être yaa fi waxoon lii. C'est parce que peut-être ñi ngi wane loo xam ne bëgguñu ñu wane ko. Mais il faut ñu xam ne le rôle fondamentalement de la presse nekkul pour ne wéy dafi nekk pour li neex nguur mu wax ko. Li fi nekk tamit moom mooy presse bi, autant dañuy reconnaître les efforts des uns et des autres, mais autant quand il y a des problèmes également dañuy toog wax ko, et avec beaucoup de responsabilité. Musoo leen ñu dégg fii nii ñu ñàkk fi worma Ousmane Sonko, musoo leen dégg ñu ñàkk fi worma Bassirou Diomaye Faye, parce que Yàlla dafa def ñuy kilifa réew mi te ñu nangul leen ko. Mais du tee tamit suñu amee lu ñu leen di wax, lu ñu leen di fàttali, lu ñu leen war a ñaax, lu ñu leen war a critiquer, parce que c'est dans le sens de bien faire, parce que bu ñu sañoon tey Sénégal mooy gën ci réew yi. Et d'autant ñoom, surtout ñoom, dafa waroon gën a yomb ci ñoom, parce que yéen nit ñi dañ leen a xeexle ci lépp. Kon donc yéen la waroon moom mooy sëgg liggéey justement pour population yi nga xam ne ñii faatu nañ, ñii ñàkk nañ seen liggéey, ñii ñàkk nañ seeni commerce, ñii jaaree nañ fa nërmeelu. Loolu yëpp ngeen dajale ko, mu war a doon fardeau bu mag seen kaw pour ngeen travailler justement pour que ces populations yi kat mën a nokkiwaat ne ah, alhamdulilah, lii de moo taxoon ñu ko doon xeex. Mais boo leen ñëwee tegaat ko population yooyu, véritablement après yi muy jur ak yi muy indi nii la. D'autant plus que yéen tey jii nii, man jàppoon naa ne seen liggéey moo waroon a gën a yomb. Sénégal jooyatuñu ay pont, ay autoroute ak ay terre ak nangam ak nangam, lu ci ëpp Macky def na ko pare. Mais yéen li waroon am solo moom mooy sénégalais de dañoo am problème mu faju, cancer mi ngi rey nit ñi, comment faire tey ñu mën a créer ay unité de dépistage? Keroog le président l'a dit et malheureusement c'est des points yoo xam te ni dafa am solo, mais doo gis sax ñu mettre ko en exergue, parce que xeex cancer, dépistage moo ci gën a am solo. De cancer nekkul feebar boo xam ne day apparaître nii rek.
Te dépistage est cher, ouais.
Day tàmbalee pendant une dizaine d'années, quinzaine d'années, doog a mën a nekk ci phase boo xamante ni après da lay rey. Maintenant boo yombalee dépistage boobu noonu, day tax femme bi kat di nga ko ne yow de soxna si, dépistage col de l'utérus, jàppal ne chaque 2 ans da nga ko war a def. Léegi nag unité de dépistage yooyu noonu boo ko defee.